Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it surseoir ci seen rassemblement bi nga xamante ni prévoir nañ ko. Mais ñu gis ni de l'autre côté, waa Yewwi ak it Wallu, ñoom ñi ngi prévoir def ba tey seen mobilisation pour vendredi bi ñu dëgmal.
Suñ ko defee, dañuy violer la loi.
Voilà.
Suñ ko defee.
Te loolu mën na nekk motif de rejet, n'est-ce
Te daal suñu ko defee, dañuy violer la loi.
ci préfet pour mu autoriser ko.
Préfet war na mën a da koy, c'est-à-dire xam nga code électoral, élection dafa am lu ko organiser.
Waaw.
30 jours francs avant les élections, muy période pré-campagne, kenn warul def mobilisation, kenn warul def activité politique boo xamante ne day am rassemblement.
Waaw. Waaw.
Donc ñoom seen Très bien, c'est-à-dire ñoom seen activité boobu dafay laaj ndaje bu bari.
Ils doivent se montrer discrets, loolu la ñu wax. Waaw.
Donc propagande politique lay niru. Donc loolu préfet day tënku ci li nga xam ne moom la code électoral wax, mu tere manifestation bi.
Waaw.
Te su boobaa ñoom waruñu ci gis benn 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 inconvénient, parce que dañu bëgg da ñoom, puisque dañu bëgg diriger réew mi suba, dañu war a am beneen taxawaay boo xamante ni war a am taxawaayu républicain. Lépp loo xamante ne mooy charte ak doxali réew mi, dañ ci war a taxaw. Te yaakaar naa ni
Mais ñoom loolee xam nañ ko et pourtant ñoom ñu ngi persister là-dessus. Est-ce que tamit du seen stratégie ngir gën a mën a yëngal, parce que xam nañ ni loolee mën na nekk motif de rejet pour seen autorisation?
Wa loolu tax mu dangereux les hommes politiques, taxawaay bi ñuy taxaw mooy maanaam mooy stratégie de manipulation bi homme politique yi nekkee ci askan bi. Ñoom xam nañ ni yoon daf leen ko tere, xam nañ ni code électoral daf leen ko tere, mais su nekkee dañuy insister, dañuy nekk ci ce qu'on appelle la manipulation politique, la manipulation de la masse, pour mën a continuer di reguengue seen troupe yi.
Waaw.
Loolu c'est de la stratégie pour mën a mobiliser seen troupe yi, wax leen ni il faut toujours être présent te dañuy jëm ci élection. Donc d'ici 30 jours, rassemblement du am, marche du am, activité de propagande du am. Campagne bi su démarré nag, ñu doog a démarré loolu.
Bu ñu tënkoo ba tey ci le code électoral bi, waaw.
Maintenant nag, maintenant suñ tënkoo ci code électoral, te yaakaar naa ne képp koo xamante ni da nga bëgg diriger réew mi suba, da ngay tënku ci code électoral.
Waaw.
Maintenant nag terewuñu leen ñu def visite de proximité lu discret, maanaam doo xamante ni doo ci woo presse, doo ci woo leneen ak leneen. Te suñu tënkoo ci loi bi rek, dina am bés yoo xamante ni doo def émission politique.
Waaw. Waaw.
Suñu tënkoo ci loi bi rek, dina am, c'est-à-dire doo def débat politique boo xamante ni day am propagande, n'est-ce pas?
Loolee sax ni ki barki démb CNRA mi ngi ci doon gën a artuwaat nit ñi.
Donc waaw, très bien. Donc médias yi dañ ci war a tënku.
Waaw.
Maintenant yeneen type d'émission la ñu war a am yoo xamante ni day wax ci société, day wax ci développement. Te loolu dafa am solo, parce que réew mi dañoo weesu foo xamante ni 12 mois sur 12, 365 jours dañuy wax politique. Maintenant su ko élection amee,
Mais yow ci loolu sax manif bu keroog bi noo ko gisee, démonstration de force bu waa Yewwi Askan Wi keroog place de la Nation moom toj na de.
démonstration de waaw, da nga leen xam nga opposition bu Sénégal, li ma waxoon keroog ba ma toogee fii, opposition su defee mobilisation, même su nekkee 10 nit la, da ngay tàccu.
Ah, lu tax?
Oui, xam nga lu muy tànn, lu muy andi mooy démocratie mi ngi dund, day yokk taaru démocratie, n'est-ce pas?
Ah, lu muy andi?
Donc puisque ñoom autorisé nañ leen ba ñu def mobilisation, donte mobilisation nationale la, da nga war a tàccu parce que taaru démocratie moo yokk, n'est-ce pas? Donc ñu war a jëm ci réew moo xamante ni ay rassemblement, su nekkee code bi terew ko ak leneen terew ko, ay rassemblement, ay marche pacifique dañ ko war a arrêté ci réew mi. Surtout que yow constitution moo ko waxee, da nga naan da ngay demander, da ngay informer rek, mais ñu ñëw encadré ko. Donc foofu la ñu war a mën a toll. Mais di wax ni opposition sénégalaise def nañ mobilisation, dañ leen ci féliciter parce que cela montre encore une fois que suñu démocratie mi ngi dund. Mais nag objectif bi ñu amoon ak bi ñu am keroog ute na, parce que 200 000 personnes la ñu laajoon, espace boobu mënul jël 10 000 personnes. Espace boobu ñu taxaw mënul jël 10 000 personnes. Mais dañuy wax ni dañ leen di féliciter parce que ñoom fexe nañ ba def mobilisation boobu. Dañ leen di wax jàcce ngalaama, parce que démocratie Sénégal mooy yokku te mooy taaral, mooy yokku taar, n'est-ce pas?
D'accord.
Suñ leen ko xañoon nag ba dóorante kurpañ am, su boobaa day gën day yàq taaru démocratie.
Am na solo. Grand Adama nag, ñu fas yéene nag gën a nag ñëw ci li nga xamante ni moo di Ali Kalaj gi. Yow grand Adama Fall, lu tax nga jógee ca benn ca APR?
Est-ce que li tax ma jógee ci APR am na solo?
Live ba nga def
Waaw, xam nga li nga xam ni mooy décision li ma non, ki ma tooñ amul importance.
ku la tooñ? Am na, ah si am na importance fi mooy Sénégal set nag, lépp dafiy leer.
Non, dama ne ki ma tooñ ki ma tooñ ak la xew weesu naa ko man.
Ñun amal nañu importance ñun. Ñun weesooguñ ko de te di nga ci ñëw. Loolu fii moom li fii moom lépp day leer. 13 minutes de vérité yi, xanaa déggoo concept émission bi, 13 minutes de vérité.
Waaw, 13 minutes dëgg.
Waaw.
Maanaam dafa am loo xamante ni dañ koy dajale. Man damay assumer sama position yi nga xam ni jot naa ko nekk 14 ans yi ma def ci biir Alliance pour la République 2008 ba tey. Ba samedi dama ci assumer te du ma renier wu mukk ci taxawaay ba ma ca taxawoon. Mais ca biir taxawaay bi dafa am des humiliations, ay humiliations, ay humiliations.
Yu dajaloo. Xam nga, nit am na fu muy toll, nit am na fu muy toll, soo ko xosee rek mu explosé, te loolu baaxul. Donc humiliation yi su bëree ci nit, ñuy promouvoir les militants de la 72e heure, di promouvoir les transhumants, di teg ay actes yoo xamante ni day metti, ñu lay piétiner sa biir parti, won la ni yow tekki woo dara ci biir parti bi malgré combat bi nga. Parce que man aussi sama engagement militant teguma koon ci ay dama war a nekk député, dama war a nekk ministre, dama war a nekk nangam.
Foo ko tegoon?
Dama ko tegoon ci je suis un militant et je dois me battre pour défendre les causes de mon parti. Maintenant lu ma ca am nag muy sama wërsëg, parce que defuma politique pour am dara, pour am politique pour am alal. Dama def politique pour ñu defar réew mi. Maintenant, fort de tout cela, su nekkee da ngay dem ci nga xam ni mooy suñu kër, muy alliance, muy permanence su APR, nga dem fa ñu ñàkkal la kersa, ñàkkal la fayda. Ma ne nag damay tënku ci ñaari phrase yi nga xam ni moom le président Macky Sall mooy ces fameuses phrases célèbres: qu'on veuille me renier, je dis non. La politique peut bien s'accommoder avec l'éthique et la valeur et les valeurs et la morale. Man ma dese sama ngor, dem bàyyi leen ak seen parti. Parce que nag le constat, ñun ñëpp a ko constaté, du dëgg? Bañu ñu kenn ñëw, mais ñi ñëw la ñuy jox ndomba tànk, ñi ñëw la ñuy promouvoir, ñi ñëw la ñuy def neneen.
Dëgg la.
Yow mi nga xam ni nag xeex bi ngay xeex Voilà, yow mi nga xam ni xeex bi ngay xeex amul reconnaissance, c'est-à-dire duñ la woo téléphone ne la jërëjëf.
Ñi saaga la ñuy recevoir.
Ndeysaan, am na benn nit bu ma woo ne ma dama yaakaaroon yow yaay tëj palais di ko ubbi. Su ma gisee ci plateau yi ak ni may xeexee, dama yaakaaroon man yow yaay tëj palais di ko ubbi.
Mais tamit grand Adama, tamit foofu jàppoon da nga nelaw tuuti, parce que tamit
Non, non, non.
Temps bi nga def yëpp ci def nga ñaata temps ci APR?
Kat ci ñu bale permanence balaa bokkoon.
Waaw, mu ngi noonu.
C'est-à-dire 14 ans.
14 ans nga def ko ci benn parti, ña ca mujjee ñëw sax, Bamba Fall ba nga bokkal Medina sax ba ca mujjee ñëw sax seddu na.
Waaw, xam nga Xam nga loolu Loolu ay humiliation la.
Yow sedduwoo, nga toog rek. Waaw.
Mais dafa am foo xamante ni dafay yem, parce que nag j'ai toujours été, dama yàgg dénoncer ay doxalin yoo xamante ni dafay am. Soo fàttali ko l'affaire Fatoumata Tampi, fii laa ko éclairé mu leer, te dama ko dénoncer. Bamba Fall aussi dama ko dénoncer fii, leneen ak leneen dama ko dénoncer fii, du dëgg?
Non, mais man li ma bëgg wax foofu mooy Xam nga nit ku nekk tamit boo nekkee ci benn mbir, ñu def la benn affaire ci saa si, da nga war a riposter.
C'est-à-dire xam nga beneen mbir Non.
De ce fait kenn du la ko ñemee def. Mais est-ce que du tamit da nga yàgg toog ñu lay def, ñu lay def, di def, di def, di def?
Waaw, non. Non, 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 non. Xam nga nag, je suis un militant boo xamante ni très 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 discipliné. Nangu nañ réseau des enseignants ci sama loxo, jox ko koo xamante ni 2013 la ñëw ci parti.
Nga toog muñ.
Waaw.
Ba grand Adama yaa mën a muñ nag.
Non, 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 ma yor sama mouvement, ma tordre les bras koo xamante ni dafa jiite, tordre bras enseignants yi ànd ak man, ne leen nañu dem rangé wu ci gannaaw la coordonnatrice nationale. Humiliation weesuwul loolu. Nangu naa loolu yëpp, dund naa ko. Coow li mooy samedi dama dem di organiser sama activité, di ko organiser, def ko ba mu baax, man ak coordonnatrice bi ñu liggéey ko ba mu mat. Mais attends, ci permanence lañ nekk, soo ñëwee andi ay góor yi, nit ñi di tere ñëw, da ngay jaar fi sama biir kër man boo xam sama ñaq lañ ko def, ba ma koy ñaq moom nekku fi.
Ah, kon coow li noonu la demee, parce que sa live, je rappelle que da nga def live, mais ba tey leeraloo ci lu waral nga génn, parce que da nga ni dama dem sama permanence tey dañ ma def lu ma metti.
Dama ne
Vidéo bi yëpp nag wax nga ci, yaa ngi répété li la metti, mais ba tey waxoon ni lii moo ma metti.
C'est-à-dire humiliation, c'est-à-dire Xam nga coow li yëpp, j'ai dit sama dignité du ma ko monnayer, sama dignité du ma ko bafouer. Mooy sama dignité maa ko moom. Xam nga ay poste ak nomination, Macky Sall moo ko yor pour l'instant, mais sama dignité maa ko moom.
D'accord nañu, yaa ko moom.
Donc suñu naree jël sama ba dignité piétiner ko, dama leen di bàyyeeg seen yëf, jël li ma moom.
Waaw, ba tey ci kii bi, ci leeral gi nga nekkoon.
Ci leeral gi laa nekk nii.
Lu waral coow li?
Pourquoi? Parce que nee naa la la goutte d'eau de trop qui a fait déborder la vase.
Coow gi Voilà.
Te nit ñi ñu ngi koy ñàkkal fayda, parce que permanence aussi, ku neex nag mën nga interpréter lu la neex, n'est-ce pas? Après ma ñëw ci question yooyu, parce que nit ñaa ngi naan chantage la. Yaa Ni, n'est-ce pas?
Waaw, loolu moom dinañ ci ñëw. Waaw, opposants yi sax maa ngi gis ci commentaire am na ñu naan da ngaa bëgg rek am porox ndoolu ñëw ci yeeweeg yooyu, waaye ñoom ñoom bëgguñu.
Non, après Loolu yëpp dinañ ci ñëw. Ce que je veux dire, Liggéey naa sama activité ba pare, réfléchir, def travail intellectuel bi, yónnee coordonnatrice nationale, defal ko ay proposition, yónnee ko, defal ko communiqué convocation de la presse, yónnee ko, gérer lépp, presse bi ñëw, ma organiser, ranger, changer motif.
Tontu leen ci loolu.
Añ ak enseignants yi sama kër, yóbbu leen. Sañse ba rafet. Ñëw dugg ci biir enseignants yi, saafanteeg ñoom, di kaf ak ñoom, ñu may def, parce que aussi ki ñu fal maa ko gën a siiw. Ki jiite coordination maa ko gën a siiw.
Kan la sax? Man xaw ma ko.
Waaw, voilà, ñëw na seen plateau fii.
Nu mu tudd?
May mun a sama jigéen la nag, may mun a Sissoko. Mais man la jàngalekat yi.
Man xaw ma ko sax, man yow laa xam.
Man la ñu gën a xam Sénégal.
Yaa koy tooñ nag moom.
Man la jàngalekat yi jox bopp.
Dëgg na.
Mais Yàlla def na moom moo am légalité parce que moom le président.
Yow yaa xew ci bi parti bi comme Sonko ni mu xewee ca Yewwi.
Du dëgg.
Dëgg la.
Mais terewul jël naa li ma neex ak li ma naqari, rangé wu. Mais soo jëlee sa li la neex ak li nga naqari, rangé wu. Soo demee ca permanence ba kay, nañ la jox cër. Mais suñ la joxul cër, ne la yow ndeke doo dara, ndeke yow tekki woo dara. Xam nga tax? Aw ma titre administratif.
Léegi ba nga yegsee ak mbooloo ma la dar, sa mbokku jàngalekat yi yooyu ñoo toog.
Ñëpp sax ma def liggéey bi ba pare.
ngir gën a mën a jàppale président ci législative.
Très bien, parce que ce que nous voulons, c'est de mobiliser les enseignants, tous les enseignants, parce que Macky Sall, président de la République bu Sénégal, dafa teral jàngalekat yi, yokkal leen salaire boo xamante ne kenn yokkalu leen ko.
Fan yi moom jàngalekat yi bég nañ.
Non, fi mu ne ñu ngi toj. Janvier 2023.
Ahmed Suzanne Camara sax bég, mbégte ko moo ko jàpp keroog ba nga ko dalee foog naa.
Mu wax toj tojam boobu.
Ba mu wax ay toj
Waaw, mu wax toj tojam boobu, te loolu tamit dañ ko war a sanctionner. Donc ba mu.